وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. وبعد، فاعلموا عباد الله أن الأيام التي نحن فيها أفضل الأيام، ولها كثير من المزايا، منها أن فيها يوم عرفة، وهو أفضل أيام السنة، وقد ورد أن صومه يكفر ذنوب سنتين. ومنها أن فيها نزلت آية اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومنها أن فيها عيد الأضحى، وهو أيام أكل وشرب وشكر، وقد شرع فيه ذكر الله وتوحيده وشكره والإحسان إلى الفقير والمحتاج، مع الصلاة والتكبير وإراقة الدماء والتوسعة على النفس وعلى الأهل. والأضحية أيها الإخوة المؤمنون سنة من سنن الإسلام وشعيرة من شعائر الله، شرعت على القادرين عليها من المسلمين، إلا أنها تحولت الآن في بلادنا وفي كثير من بلاد المسلمين إلى عادة اجتماعية يتكلفها الكثير منا، ويتركون من أجلها أمورا قد تكون واجبة أو آكد، ويحرص عليها من هم معروفون بالتساهل في الفرائض وبالتقصير في واجبات كثيرة. أناس يتحرجون من عدم التضحية ولا يتحرجون من ترك الزكاة ونحوها. Ñi ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali mbokk yi ne bis yi ñu nekk mooy bis yi gën ci at mi, wala boog bëccëg yi gën ci bëccëgi at mi ci la ñu nekk nii. Bis la yoo xam ne lamboo na ay ngëneel yu bari, bokk na ca ci la bisu Arafa nekk, te mooy dibéer ji ñu dëgmal, mooy bëccëg bi gën ci bëccëg yi at mi yépp. Te loolu sax na ci xadis yonent bi alayhi salaam nee na woor ko dana kafaara at ma ko jiitu ak at ma ci topp. Benn bis boo xam ne boo ko wooree ñu jéggal la bakkaari ñaari at, mooy yawmu Arafa. Bis la boo xam ne sax na ne yonent Borom bi subhaanahu wa taala da ci puukare woon teeg jaam yi, malaaka yi ci jaami Yàllaam yi nekk Arafa di aj. Moo tax ñu bëgg ku fa nekkutit bis boobu dëkkee nga fàttaliku sa Borom ci koor ak ay xeeti jaamu Yàlla. Bokk na ci li nga xam ne kon woor gi ñu ngi ko sopp ci koo xam ne nekkul Màkka di aj, waaye ñu nekk Màkka di xaj moom santuñ leen ñuy woor, lañ nekk lañ bëgg ñu man ko attan ko, moo tax santuñ leen ñu woor. Waaye ci bis ci 10 fan yi ñu toll te mooy bisu Arafa boobu it ci la aaya bi wàcc di wax ni diine mat na, xéewal gi Yàlla doon wàcce ci jaam ñi bis ni tey mat na. Mooy aaya al yawma akmaltu lakum diinakum, ca yawmu Arafa ca xajjatul wadaa la wàccoon. Bisub iid it ci la nekk, muy bisu tabaski bi nga xam ne ay bis la, du benn waaye ñetti fan la yoo xam ne Borom bi daa bëgg ñu ciy xéewu, di ci lekk, di ci naan, ba dañuy tere ku koy woor. Woor li muy baax baax, ñetti bis yooyu woor ko dëgganut. Bisu sant Yàlla la, kon deret jiñ ciy tuur ak xéewlu yiñ ciy xéewlu yépp dañ koy sant Borom bi subhaana. Ñu santaane ci nag fàttaliku ci Yàlla, waaye wéetal ci Yàlla ak sant ko ci ak rafetal jëme ci jaamam ñi, boole koog julli gi ñuy julli ak kabbar gi ñuy kabbar, di tuur deret ak di yaatal sunu bopp ak sunu njaboot. Mbokk yi, ñu bàyyi xel ne sunna tabaski sunna la ci sunnay lislaam yi, di sunna su dëgër soo xam ne bépp jullit bu ko man bëgg nañ mu def ko, sant Yàlla, waaye fàttaliku ci xew-xew bu rëy boo xam ne gëm Yàlla dëgg dëgg lay fàttali lay wane. Muy maam Ibrahima alayhi salaam, keroog ba ko Yàlla sante mu rendi doomam Ismaayil, koo xam ne benn doom la am, te daa dem ba doon mag ba naagu ci dundam door koo am. Doom ja di màgg, mu di ko yaakaar ba mu dëgër, tolloog moom, su doxee mën a ànd ak moom.
Am yaakaar ci moom, ñu xëy ne ko rendi ko. Ca saasa mu daal di jëfe ndigal la. Bëgg a jëfe ndigal la, ci la ko Yàlla nangulee nattu ba, wàcceel ko Jibril, ñëw wàcceel ko am xar ngir ne ko mu rendi ko, mu wuutu doom jim naroon rey. Sunna soosee nag la lislaam di santaane ñu di ko fàttaliku. Kon xew-xew bu rëy la boo xam ne jullit bu ko man rëy na lool fa Yàlla, nga tuur deret ngir màggale ko Yàlla, sante ko Yàlla, waaye fàttalikoo ko xew-xew bu rëy boobu nga xam ne day wane ne jaam daal lu mu rëy rëy, ndigalul Yàlla moo ne ci kanamam. Saa bu Yàlla diglee def rek moo ci war. Lu ndigal la nur nur lu metti ci sa xol, boo ko defee yiw rek ciy jóge. Day tegtale it ne ndigal lor du ci bàyyi ko jëm si ab jaam, bu bàyyi ko fu mu war a bàyyi ko. Kon lu ñu war a bàyyi xel la, mbokk yi. Kon loolu moo tax ñu santaane tabaski. Waaye nag ci li wane ne fu mu barab fu ay jullit nekk te man ko it defuñ ko, bàyyi nañ loo xam ne mandarga la ci mandarga yi lislaam. Li ñuy xamee ne dëkk sàngam dëkk jullit la mooy bu tabaski jotee nit ñi tuur deret ngir fàttaliku seen boroom, sant Yàlla ci xéewal googu mu leen defal. Waaye nag ñi ngi ko sant ñi nga xam ne mën nañ ko. Waaye dafa mel ne nag liy xew jamono léegi, tabaski dafa wëlbatiku génn ci jaamu Yàlla gim doonoon ci réewu Sénégal ak réew yu bari. Sénégal rek, waaye réew yu bari ci réew yu àdduna, tabaski léegi nekkatu fa jaamu Yàlla, doonatu fa diine, waaye aada la, baax la bu ne ñu topp léegi. Te jaamu Yàlla la goo xam ne ñi ko man la ko Yàlla sant, mbokk yi. Ku ko mënut, Yàlla teggil na ko ko. Waaye bari na ci ñun ñoo xam ne warut leen, waaye dañ koy teg seen bopp. Fu ne danañ fa dugg ngir am ko. Ci biir wuti gi ñuy wuti ngir am tabaski sax, danañ bàyyi loo xam ne moo gën a doon farata tabaski. Léeg-léeg nit xëy di dang dangi ba jant so du julli farata ngir ne daa bëgg amum xar. Te julli farata mooy farata ci moom, waaye tabaski du farata ci moom. Loolu it, mbokk yi, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Am ñu ci xër lool, te boo xoolee seenu diine sax rafetewut noona. Yitteewuñ diine, yitteewuñ jaamu Yàlla ca nam waree, waaye bu tabaski dëkkee moom faaw ñu tabaski. Kon ñu xam ne ñooñe moom jaamootuñ Yàlla, waaye leneen la ñuy def. Am ñoo xam ne ñàkk tabaski moom fi mu leen àgg dara àggu leen fa. Te bu leen asaka waroon te génnewuñ ko sax, duñ yëgal dara seen yaram. Te buñ tabaskiwut jàpp ne léegi àdduna tukki. Loolu, mbokk yi, mooy xam le ne doonatul diine, waaye aada la doon léegi. Loolu lu mat a xam la. Ñu bàyyi xel ne diine la, ku ko man la ko Yàlla sant, ki ko mënut Yàlla sant ko ko. Mi ngi mel ne jaamu Yàlla yi, ku amut lu mu génne asaka, asaka waru ko. Gàcca ak kersa nekkul ci man génnewuma asaka ndax waruma. Naka noonu it rëyuma tabaski ndax awma ko, gàcce nekku ci. Loolu jullit ñi war nañ fi àgg xam ko bu baax a baax. Waaye li ñuy gis ci sunu réew yi dafa mel ne tabaski moom defatuñ ko ngir Yàlla. Ndax gis nañ ñoo xam ne sax war na leen te duñ ko def, ak ñoo xam ne warul leen ñoo koy def. Fii ci sunuy aada bokk na ci ku amul soxna day mel ne tabaski waru ko. Tabaski ku man la war, muy góor muy jigéen. Waaye dafa mel ne jigéen ñi jàppuñ ne war na leen, ñi nga xam ne amuñu soxna jàppuñ ne war na leen. Ku yor soxna daal faw daa war tabaski, bu ko mënee bu ko mënut, ku ko yorut war tabaski. Demewut noonu. Jaamu Yàlla la goo xam ne ku yorutoon soxna du tee mu war ko. Boo yoroon soxna yu bari it te amoo ko, wàcc na la. Loolu, mbokk yi, bu ko jullit ñi xamee noppalu, te diine noonu la dikke. Kon ñëpp ñi nga xam ne dañuy sonal seen bopp ci ne faw ñu tabaski, nañu xam ne coono biñ ciy daj bokkul ci njubug lislaam. Di wëndeelu fu ne nga dugg fa, ku ne nga jokkoo ak moom, waxtaani nit ñi, li ci ëpp ay jàmbat la mooy xar yi seer naag nu nit ñi def ak kenn mënta tabaski. Tabaski ku ko mënut wàcc na la, mbokk yi, ku ko mënut wàcc na la. Ginnaaw jaamu Yàlla la, toggoo ci loo mënut bàkkaar lay jur. Jërut di ko leb, jërut di ko ñaane. Bu ko Yàlla andee daal xéewal la, xéewloo ko, sante ko Yàlla. Bu ko Yàlla andi wut, santal Yàlla ci Yàlla mi la ci noppal. Mu jeex tàkk. Waaye liñ ci toggoo jëru ko, jàmbat yu bari yi mooy waxtaanu nit ñi, loolu jëmul njariñ. Diine ak jàppundi la. Lu teeng, lu metti ci diine rek ñoo ko teg suñu bopp. Waaye suñu borom wàcc diine moom yërmande képp la ñu ko wàccele. Kon lépp lu ñu lor rek nekkatu ci. Nit nag bu dee lor boppam, war na bàyyi xel loo xam ne yaa ngi ciy lor sa bopp te dox ci jariñ. Loolu baax na ñu di ko fàttali, rawatina kilifa yi di ko fàttali nit ñi. Mas na am lu am solo ci menn réew ci réew yi lislaam yi, tabaski ñëw, réew mu metti lool, xar néew fa, te muy mel ne Sénégal nga xam ne bu tabaski dikkee, ku tabaski wul rek boo yexee sa kër tas.
Kilifa réew ma daa xëy ne mennum xar la ñuy rey ci réew mi te maa koy rey, yéene ci ñëpp. Ñu bari ñu xamutoon jàpp ne daa bëgg a rey sunna, waaye lam def waa réew ma xam nañ ne moo gën ci réew. Bu ko defutoon, bu tabaski jàllee, genn wàllu réew ma seeni sëy dana tas. Taxawaay yu mel noonu it danañ koy soxla ci kilifa yi bu jamono naqaree metti, ñu bàyyi loo xel nit ñi ne tabaski ak jaamu Yàlla la, waaye ci ku ko man. Ku ko mënut wàcc na ko, bu ci nit toggoo lu mënut. Ñu bàyyi xel baax loolu. Loolu it ñi nga xam ne dañuy sonal seen bopp di daj lu ne ngir am tabaski, saxaaba yi yonent bi alayhi salaam yi nga xam ne ñoo yonent bi ñoo doon dund, ñoo ñu gën a xam diine, ndax ñoo jàkkaarloo woon ak ki Yàlla wàcce woon ci moom diine. Am na ci saxaaba yi ñoo xam ne daanañu mën a tabaski ba noppi bàyyi ko ngir rek bañ nit ñi jàpp ne daa war. Bokk na ci ñi doon def loolu Sidna Abu Bakar, awalu xalifatil muslimin, ak Sidna Omar, Sidna Bilal, Sidna Abdullah ibn Mas'ud. Saxaaba yoo xam ne dañuy mën a tabaski ba noppi, buñ xëyee ñu bàyyi. Abubakar def na ko ay at, 2 at, ñett, mu jénnal du tabaski. Ndax lan? Bañ nit ñi jàpp ne farata la joo xam ne ku ko deful am loola ci fekk. Ñooña kon ñooy suñu royukaay, mbokk yi. Benn bis Seydina Abdullah ibn Abbas yónni na ngóoram suñu wax Ikrama, ne ko dem jox ko 2 dërëm, ne ko demal nga jëndal ma ci yàpp, bisu tabaski la. Ne ko koo dajeel it ne ko lii mooy tabaskim Ibnu Abbas. Te mbokk yi, Ibnu Abbas la yonent bi alayhi salaam waxoon ne mooy xabrul umma, mooy tarjumaanul Quran, bokk na ci ñi gën a dégg alquran. Bisu tabaski moo jël 2 dërëm di jënd yàpp ba noppi, yëmu ci, waaye wax ngóor si ne ko koo dajeel ne ko lii mooy tabaskim Ibnu Abbas. Jullit ñi war nañoo àgg foofu, xam ne doonut lu leen war ba ndi ci teggoo coono yoo xam ne Yàlla tegu leen ko. Ñu bàyyi xel, mbokk yi, lool. Loolu baax na lool. Ci ñooñu nag ñooy suñu roy waay, ñooñu lañ war a roy te bàyyi aada. Aada, mbokk yi, du Yàlla ju ñuy jaamu. Te sunu sëriñ, Sëriñ Ahmadu Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu, bokk na ci liggéey bu rëy bi mu liggéeyoon, jële tàggale nit ñi ak i aada, fexe ba li ñuy def Yàlla di tax. Loolu liggéey bu rëy la ci liggéey. Bokk na ci ay waxam bi muy wax ab sëriñ li ko war ci njabootam mooy wommat leen ci xam-xam ak jaamu Yàlla, waaye yar leen ci ñu bàyyi aada. Lépp lu ñuy def ne Yàlla tax, waaye bu ci aada bokkee amul njariñ. Ku Yàlla noppal nga sonal sa bopp nag, aw tiis lay doon fii ci àdduna ak bu àlaxira. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Mbokk yi, nañu góorgóorlu te xam ne suñu Boroom tegul kenn ab coona, ndimbal ak yërmaane la bëgg ci noonu. Kon nañu teg suñu bopp lu ñu àttan, ndax Yàlla boole ñu yërëm. Yàlla na Yàlla boole dimbale. Alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa alihi ajmain, wa baadu. Fa inna ala man yatakallafu hadihi sunna an yacrifa anna Allaha la yukallifu nafsan illa wusaha, wa anna ma yaqumu bihi min attajawuli lilbaxthi amma yumakkinuhu min altadxiyati maa shikayati min faqdiha aw alistidanati li thamaniha laysa min hadi lislam alladi huwa diinu yusrin wa taysir. Fa ayna man yaqumu bi hada min alsahabati alkiram ridwanullahi alayhim ajmain, alladina kanu yatrukuna altadxiyata qasdan li an la yactaqida annaasu wujubaha, wa minha wa li an la yactaqida annaasu wujubaha wa xashyata an yaqtadiya alaajisu bilqadiri minhum. Wa min haulaai alxalifataani rashidan Abu Bakrin wa Umar, wa minhum Ibnu Abbasin wa Bilal wa Ibnu Mas'ud radiyallahu anhum jamia. Qaala Ikramatu: ba'athani Ibnu Abbasin bidirhamayni ashtari bihima laxman, wa qaal: man laqita faqul lahu hadihi udhiyatu Ibni Abbas. Hakada kaana salafu salih rahimahumullah, ayuha alixwatu muminun. Hakada kaanu yafhamuuna addin wa hum alqudwatu alxasana, falyakun aliqtidaau bihim la bilmujtamac wala bilaadat allati min alwajibi tarbiyatu nnaasi ala tarki ibadatiha, kama qaala cheikhuna Alabdul Xadim radiyallahu anhu, wa huwa yadkuru dawra cheikh almurabbi, yaquuduhu bililmi walibada kama yurabbihi bi tarki alaada. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa kun mu'idan lana min sharri dhi hasadin ma'a sharri fammin wa sharri ayni Allahu, wa sharri sihrin wa sharri alxalqi insihim ma'a jinnihim wa dhawati summi Allahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il mu'minin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwal ghafurur rahim.